Pape Abdoulaye Ly, dëkk Dakar, Sénégal.
Voilà, léegi comme audio yi dafa bari.
Pastef laa bokk.
Dégg ngeen ko.
Wala fa laa bokkoon laay wax.
Dégg ngeen ko, nee na Pastef la bokkoon.
Donc sama arrestation mu ngi nekkoon.
Naby Vision.
Lii yëpp ay audio loo xam ne dañ ko invité groupe WhatsApp bu waa APR.
Mooy fexe ba li ma dund nii, samay rakk bañ ko dund. Et pour ça pare naa pour wax leen ko, pour montrer leen des preuves que ni carrément li fi nekk nii wala ci ñoom li ñu bëgg a topp nii ay fen la. Man loolu pare naa ko ci wax, ci jëf, ci dox ko ba mu sotti.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Damay ñaan nag sama vidéo bi na ko ñëpp partagé. Li tax ma def vidéo bi, audio bi ma leen tegal muy Pape Abdoulaye Ly bi nga xam ne barki démb dafa def vidéo di wax ne gars yi jàppale wuñu ko, di wax ne jëluñu ko en charge parce que ex-détenu la woon. Barki démb nag bi ma déggaatee que ne le ministre du travail Abass Fall daf ko jël en charge, maanaam daf ko may xaalis ba pare jëndal ko xaru tabaski, parce que vidéo bi mu génn wax ko ne dañu ko abandonné. Bi ma woowee le ministre Abass Fall, mu confirmer ma que ne effectivement lu am la, lu mu ko defal la. Li tax ñu def vidéo bi, parce que moment bi nga xam ne mi def génn vidéo di dal ci kaw gars yi di wax, parce que ñun tamit dañuy xeexal les ex-détenus, mais aussi avec dignité, avec ngor, te duñu nangu kenn dañu ñàkkloo fayda wala di tilimal suñu der. Bu amee ñenn ci ñun ñoo xamante ni dañu sonn, ñu génn di ko kaas. Bu amee aussi ñenn ci ñun ñoo xamante ni nii dañ koy defee business, dañuy génn aussi ñu dénoncé ko. Audio bi ma leen tegal barki démb la ci benn groupe boo xam ne mi ngi tudd Face aux activistes. Ña fa nekk ñëpp, buñ ma déggee may wax dinañ ko xam. Ñu dalal ko fa, maa ngi ci biir groupe mais xamul ne maa nga fa. Waa APR ña nga fa, am na waa Pastef yu fa nekk. Biñ ko fa dugalee, ñu ne dañ koy tuubloo, maanaam mu ne day tuub, parce que ñoom sax ñoom la affaire bi gën a naqare actuellement nii, parce que dana woon day tuub. Ñu tuubal ko, dajale xaalis ba mu mat 80 000 francs, ñu yónnee ko ko ci biir groupe bi, ba pare jëndal ko téléphone, wut wax ko ne ko dinañ ko boole ko ko wutal liggéey.
Naby Vision.
Moment bi muy def loolu noonu, ndekete moment boobu noonu ci même weer bi, parce que man gis naa ay ordonnances yu ma wan ak ay textes yoo xam ne def na ko. Ministère de la solidarité ñi ngi koy jëndal ay ordonnances yu dul jeex, di ko envoyé ay xaalis ngir situation bi mu nekk mu mën a deñ. Yu bëree bëri nag ma teg ci sama bët, parce que nag ñun toujours rek duñu fi nekk mel ni dañuy yàkkamtee dal ci kaw ministre bi, alors que ñenn ci ñun ñi ngi def loo xamante ni nii lu ñu war a dénoncer rek te duñ ko dénoncer. Boobaa dañuy nekk naafeq, te ñun duñu nekk naafequ kenn, parce que dëgg rek la ñuy wax, moom lañ ñu xamee. Moment bi muy wax loolu noonu ba ñooñu envoyé ko xaalis ba mu génn, ci la defaat vidéo encore, parce que tabaski baa ngi ñëw, dalaat ci kaw autorité yi. Abass Fall gis vidéo boobu noonu, ci yërmandeem mu dimbale ko. Damay rafetlu geste boobu parce que pour man bépp ex-détenu war nañu la jàppale, mais nag warul nekk loo xamante ni nii ñun dañu koy jël di ko def business ngir mën a dal ci kaw autorité yi, ngir man leen woo di leen santaas wala pour ñu jox ñu xaalis wala ñu mën a yàq seen der. Moo tax barki démb boo gisee mu def vidéo bi, dama gis ko mu dugg ci yeneen commentaire vidéo boo xam ne Mady Sarr Niang dugal na ko démb di werante ak ña fa nekk. Dafa am loo xam ne ñun duñu ci jàppale kenn, parce que ñun dëgg lañ xam, ci dëgg lañuy dox. Dinaa leen tegal nag quelques audio wala ñaari audio rek yoo xam ne defoon na ko ci émission boobu noonu te man mu fekke woon ko, ngeen déglu ko, après ñu ñëwaat.
Non wallahi frère, man nee naa la
Déglu leen ba mu jeex.
dama bokkoon ci ñoom. J'étais avec les Cheikh Bara Ndiaye, les Mara Niass, ainsi de suite. Bi ñuy dem campagne yi, campagne élection présidentielle, biñ koy campagne yi di dem Daaru Musi, ñu ñuy dóor ay balu pistolet. Jour boobu man ci ñi doon riposter pour sauver Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass ci laa bokk. Tey xàmmeetuñ ma sax nag. Li ma xam dafa bëri, dafa bëri, mais Yàlla xam na ni du par audio sax laa ko bëgg a wax, déedéet. Billahi wallahi, je suis prêt pour nit invité ma télé, ma toog wax li ma xam, wallahi lazim. Mais du fii laa koy waxee quoi, du ci WhatsApp, non. Je suis vraiment désolé nag, et yaakaar naa ni loolu aussi ci samay droit la bokk.
Que ni ma ne carrément du ma ko wax fii, mais wallahi lazim, je sais beaucoup de choses au sein de Pastef.
Naby Vision.
Parce que xam waa sama combat de mooy fexe ba li ma dund nii, samay rakk bañ ko dund. Et pour ça pare naa pour wax leen ko, pour montrer leen des preuves que ni carrément li fi nekk nii wala ci ñoom li ñu bëgg a topp nii ay fen la. Man loolu pare naa ko ci wax, ci jëf, ci dox ko ba mu sotti, parce que xam naa niñ koy defee quoi. Ñoom xam naa niñ ko doon defee pour booy di ñëw. Man xam naa nu ma koy dindee. Man nee naa la gars yi dugg naa seen biir rek, xam naa ci ñoom de, wallahi xam naa ci ñoom.
C'est que lii dafay wane ne am na ñenn si ñun ñoo xamante ni nii xamuñu sax lan lañ doon xeex, xamuñu lan mooy projet Pastef, xamuñu fan lañ bëgg yóbbu Sénégal. Léegi nag lii exemple la ngir yeneen ex-détenus yëpp comme ñun ñëpp ñu xam ne ñun li ñu nekk di leen ko waxal, di leen ko xeexal par principe la. Mais képp ku wàcc principe boobu noonu, ni ñuy waxee di dal ci kaw ministre bi, di wax ak moom ngir mu ñuy dégg, ngir mu mën see indi ay saafara, noonu la ñuy taxawee aussi ñu wax dal ci sa kaw. Parce que ñun nekkuñu ci farfarloo, nekkuñu ci haine, merewuñu benn ministre, daluñu ci kaw kenn, mais par principe moo tax ñu koy def. Mais nag bëgg ko def affaire business, bëgg ko def affaire wutukaayu xaalis, loolu duñ ko nangul kenn. Te képp ku ko ci def, buñ ko xamee dañu koy dénoncer, parce que nag duñu nangu kenn di yàq suñu der ci dëkk bi. Audio yi nag bëri na, Pape Abdoulaye, li nga wax nag bëri na, mais mënuma teg lépp te duma ko def, mais exemple rek laa lay jox ngir ñu bàyyi xel suñu xel yi ñuy jéem a fawee.
Émission bu mu def, booy bii nii, Pape Abdoulaye, émission bi mu def APR, maanaam mu ngi ciy wax Sonko loo xam ne ay Sonko.
Pas une question de travail. Liggéey buñ ma war a. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax.
Sonko dafa échec lay wax fii.
Situation bi ni ma koy dundee suñu biir kër xanaa metti rek, metti rek.
Ah, ay Sonko dafa
Jërëjëf, jërëjëf tata.
Benn maire ko invité APR nii de.
Waaw, santaat Yàlla bu baax rek, wallahi. Et comme ni nga wax rek, man chaque jour, chaque jour que Dieu fait, ku ma amal débat rek, man bi may defee waa jotuma ci ñoom fukki dërëm. Ndaxte da ngay xam ni carrément sa dëkk rek moo la taxoon jóg.
Déglu.
Mais nag gis nañ ni man Yàlla daf ma dimbali, man Yàlla daf ma suturaal, wallahi Yàlla daf ma suturaal ba seen xaalis boobu teguwul ci sama loxo. Barki Seyduna Muhammad, billahi, barki laa ilaha illallah, jotuma ci ñoom fukki dërëm.
Nee na dërëmu Pastef de, nee na jotul benn fukki dërëm, nee na jotul benn fukki dërëm si Pastef.
Je le haut et fort ci seen 500 000 yooyu ñu joxe, dugg naa kaso, xeex naa, torturé nañ ma, dóor nañ ma, mais
Jo ah, nee na xaalis ministre bi di joxe jotu ci fukki dërëm.
Naby Vision.
Ah, ay Ousmane Sonko lu wax kat lu ne li mu wax Ousmane Sonko mënu ma si jaar quoi, parce que man ay Ousmane Sonko du ma si nettali koy saaga.
billahi wallahi.
Ah,